Mu yëkkati enveloppe bu mag jox ma, ne ma sa papa Bamba Fall moo la ko yónnee. Donc tey bu ñu la tuddee drapeau bi, ñun ñëpp dañuy jug ñëw. Ah, rawatina nag ñu am bis bu mag muy le 31 octobre fii ci stade Iba Mar Diop. Ah, le 24 mooy lamb ji. Damay ñëwaat playback, ndaxte man ak sama papa jour boobu damay ñëw yendu, ñu añandoo, jubali stade. Mais nag le 31 octobre, Sidi Diop dafa am bis bu mag, du dëgg, muy Bercy Dakar. Àdduna di ko waajal, Sénégal gépp di ko waajal. Ñu tëgg ko ak ay xale yoo xam ne ñooy waa LP Events, di benn association boo xam ni dañoo jóg di dox ci mbiru production. Bii nag mooy seen première année ñu koy tëgg, tëgg ma ko man Sidi Diop. Mais nag ñoom dañ fay nekk pour ñëpp. Déwén mën nañ tëgg sama beneen frère, après déwén mën nañ tëggaat sama beneen frère, ndax dañ fi nekk pour woykat yëpp. Comme que première année bi nag, Yàlla dogal liñ naan les oiseaux de même plume volent ensemble, ñu tuddee ko sama papa ji tamit bis boobu muy le 31 octobre. Waa LP Events def lu rafet, ma rafetlu ko. Donc papa, ñi ngi lay dénkaat bis bi le 31 octobre, ñi ngi la koy dénkaat. Maa ngi ànd ak sa doom Zeyna borom Seneweb. Ñi ngi lay dénkaat bis bi, di am yaakaar bu mag a mag a mag ci yow ci bis bi, ndax bëgg nañ mu nekk guddi goo xam ne ce sera une première fois sax nga ñëw seetaan sa doom, parce que dégg rek nga ci am ak ma ñëw playback. Mais jour boobu moom damaa bëgg stade bi ku yéex doo dëgg ndax.
Hey, ma ne ko si tàccu. Xoolal, ma ne ko si tàccu. Yàlla nga fekke ne nga déwén. Ku si tàccu woon, xaw ma ci yow dara. Bamba Fall, Bamba Fall, waa ngi. Bamba Fall. Dama lay jiiñ, ba dama lay jiiñ. Yow Bamba Fall, sama wax la nii. Loo soxla laa ko. Guddi ñu lay seen, bëccëg ñu lay seen. Su la jaaxlee, Bamba yaa ci yow. Yaay sunu maire, wax leen mooy sunu maire. Bamba Fall yaay sunu maire. Wax leen mooy sunu maire. Bamba Fall yaay sunu maire. Li ma ñëw nag Bamba ko moom. Ku xarit ko Bamba, lii yaa ko moom.
Mënul a ñàkk. Drapeau bi nag. Yaa dëkk Medina, fii rek dëkk, kon yaa koy dalal ah.
Maa koy dalal, waaw.
Ay ca wax.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di sant yéen ñi fi toog yëpp, di nuyu sama adversaire bu baax a baax, Pape Thiam Junior. Di nuyu monsieur le maire Ahmadou Bamba Fall, di kontaan si moom ndax dama am combat, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma ko. Maa ngi koy sant Bamba intérêt laa yoral bor, te incha Allah le 24 dama la koy fay. Kii nag moom lu may wax moom amul, ndax am na lu wolof Njaay wax, nee na jiixaatoo foofu la su doom daloo ko sab loxo. Dama faa dugoon mu neex, dama fay dugaat force te day neex. Ñam naa ko mu neex, bàyyi naa ko, amul fenn. Foo ñam mu neex danga fay dellu. Pape Thiam, daaw jee jox na la sama combat maa kew nga dem say mbokk ne maa la mën na ma la mën a daaw laa la mën a ren. Barki Seydina Muhammad, su arbitre soufflé di nga xam te ne waga nga ko saqal, doo bëre, doo xeex, te lam 5 la 5, incha Allah 4 yëpp maa koy def. Yow benn ngay ñibbee. Maay bëre, maay xeex, maay attaqué, maay daan, te doo max nil, te doo daan. Loolu na la leer nañ. Barki Sëñ Bamba, yow du maak yow lam boolewul de. Xam nga lu nu boole saa yi am lu ma nekk rek, barki Sëñ Bamba. Mais maa teew fut boo amee ba ma bàyyi lam, maa la gën a bëre, ëpp la fit, gën laa xeex, ëpp la xaalis, ëpp la ñu lay jàppale fuuf nag. Man monsieur le maire, du ma ko wax monsieur le maire sax, président laa ko wax, ndax kii mooy sama président. Kii du monsieur le maire rek, kii président la, man mooy sama président, man internet. Waaw, ñi may jàppale du la jàppale, ñi may kontakat ñoo la gën a bëre, ñi ma daan ñoo la gën a bëre, te damaa duggoon de. Mbaa xam nga loolu, damaa duggoon te damay dugaat force. Ñam naa ko mu neex, bàyyi naa fu ma am amul fenn. Ñam naa ko mu naqari, bàyyi naa, moo am fenn. Wasalaam.
Jox ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaar waajur. Sama adversaire nag, bàyyi naa ko mu kinne laamu. Man moom ku ma gis xam ne xamee ma wax jëf laa xamee. Yow bu bis baa da nga ne man du ma bëre, du ma xeex. Loolu boo ko waxee da ngay nax sa bopp. Boo ko waxee da ngay nax sa bopp. Yow man maay bëre, maay jàpp, maay daan. Billaahi, maay bëre, maay jàpp, maay daan. Jouru làmb ji maay diriger. Boo yaakaaree ni nga toll nii nii yëngal nga ma, da ngay nax sa bopp. Man punkal daanu ma. Loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bi.
Wooteel.
Waaw, maa ngi ñaanal sama mag Pape Thiam nag, di ko ñaanal jàmm, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, di ko ñaanal tan, di féliciter sama mag Marley, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik, di ko wax ne ñun ñoo ngi si ginnaawam. Maa ngi nuyu suñu waa équipe ñëpp.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu ñëw di fekk ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, sama adversaire moom lu mu koy wax bëriwul.
Ngay jegeel sa gémmiñ.
Bu ñuul, bu ñuul.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp ñoo fekk ah, di nuyu ñëpp.
Avancé leen tuuti ci leer.
Waaw, sama adversaire moom dafa neex rek, lu ma koy wax yëfu xale yi moom ñu new ñu si quoi. Waaw, man sama adversaire moom lu mu koy wax bëriwul. Dama koy wax bu bis baa mu teel a ñëw rek. Waaw, xam na day tëdd quoi. Bilaay, bu dëggalee boppam moom combat bu yàgg. Waaw, loolu rek laa am lu ma koy wax.
Waaw, jox ko mu wax, tontu ko, nee na boo taxawee du yàgg.
Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, te maa ngi koy ñaanal bu bis baa Yàlla na ko Yàlla may jàmm ba mu mën a ñëw si biir làmb. Si Yàlla àndee moom, insha Allahu rabbi. Si Yàlla àndee, insha Allahu rabbi, benn ngëm-ngëm kese laa am muy dama koy daan. Ngëm-ngëm googu rek laa indaale bu sa soobee Yàlla, insha Allahu rabbi. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko jël bu rëy, te dinaa ko daan te du ma laal suuf. Man maa la ko wax. Bu bëree. Bu bëree Dinaa ko daan te duma laal suuf, naa ko daan jël bu rëy.
Loolu nga teg ko fan?
Bu xeexee, dinaa ko dóor mu wàcc.
Mais loolu foo ko teg?
Père, man maa la wax loolu, te bu si Yàlla àndee, insha Allahu rabbi. Li ma la wax, dama ko teg fu leer nañ, te dama am suuf boo xamante ni booy bi bu jàkkaarloo moom, bu xeexee ma dóor ko mu wàcc, su bëree ma daan ko jël bu rëy te duma laal suuf.
Yaa ngi ñëw plateau.
Man maay toog plateau bu si Yàlla àndee, insha Allahu rabbi.
Et fils, tontu ko.
Xam nga man damooy sama Jay Ibrahima Thior.
Baaxul de.
Waaw.
Ak Ndiasse Ndaw ñooy sama nijaay, sama yaay bokk ndey ak baay. Kon père, man mënu ma nekk ragal.
Da ngaa doon mbër.
Mënu ma nekk ragal.
Waroon naa ñëw mu gën a neex rek.
Ah, damaa xam ne bu ñëwul fii le 24 xanaa dina ñëw, ndax day bañ nga gis ko di xof.
Non, du may dee gën a métti rek. Comme que ñëwul ni du may dee gën a métti.
Ah.
Waaw, dafa maa merloo.
Loo ko yóbbante?
Non, dama bëggoon mu ñëw, bu ñëwoon tel moo tax. Mais le 24 du may dee gën a métti moom. Day gën a métti moom. Mais maa ngi ñaanal sama grand général, Yàlla may na ndam sama xarit ah. Mooy loolu.
Woote.
Waaw. Bismillah.
Da Li fay xew lépp maa koy def.
Ngay gën a réer. Waaw, baax, da ngay gën a réer. Waaw. Lay Brésil, l'enfant chéri de Kër Mbaye Fall.
Laye Bruce Lee, l'enfant chéri de Kër Mbaye Fall. Le karatéka. Ayca sama ñaari gars yi, ayca lay ñu jox la nga wax sa adversaire. Dëkkante ngeen, soobante ngeen. Léegi nag li ci des le 24, boo jàkkaarloog sa waay ba ñu tëj barrière yi ba arbitre bi dox sa diggante ak moom, loolu la def.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di sant gars yi ma àndal, ku si mel ni sama tooma Laay Birisili ak Assane Boña coo doole. Xam nga, di nuyu monsieur le maire Bamba Fall, di ko woo si combat bi ñëw jàpp si. Donte Kër Mbaye Fall laa dëgg, ma damaa bëgg nga dugal sa loxo si combat bi, nga jàpp si bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu ñu fi toog ñëpp, suñu yaay, suñu papa yi. Xam nga, kii moom lu ko wax bariwul, làmb ji fii jaratul wax. Xam nga, di ngi ñëw présenté wu nii rek, lépp le 24 la incha Allah. Waa Kër Mbaye Fall maa yónni yaa xam te bu jour baa di nga xam ne lépp dëgg la si kàttanu Yàlla, ma lay jàpp ala duma ci ala daal. Wasalaam.
Atou nee na waa Kër Mbaye Fall dañu ko yónni, yàkkamti ko lool, dina la duma, dina la daan. Man nag ponkalum góor mu jàkkaarloog man ni ma dinaa la duma, dinaa la daan, ah, dootoo ko waxati, waxal ak moom.
Asalaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu promoteur bi, di nuyu sama adversaire, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di tey di nuyu sama mbokk bawol bawol yi. Ñii waa kër Pape Seck yi, dama leen di jaale, mooy seen frère bi nga xamante ne nii dafa gaañu woon, muy daaw, muy nit koo xamante ne nii ku mu estimé woon la ci làmb. Bu ma ñëwoon damay bëgg mu di ma tëggal.
Dëgg la.
Yàlla jële ko fi, ma di leen ko jaale bu baax yéen. Ah, di woo ñi nekk fii ñëpp, di leen sàkku ci ñoom ñaan, surtout Bamba. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko li nga xamante ni moom lay bëgg. Di woo sama mbokki bawol bawol yi, di woo sama mbokki parcelle waa yi, di woo ñi nga xamante ne nii ñooy ànd ak man, surtout sama waa écrit. Dama leen di sant, di leen gërëm, parce que gis naa coono ñuy daj ci man. Mais lépp lu ñu soxla, man maa leen ko gën a soxla. Kii bu bés ba du def, du wax, du jëriñ. Man maay def, man maay wax, man maay jëriñ. Lañ fay def, man maa koy def. Bu fekkee ne doole la wala xam-xam wala bëre, maa ko fuuf ak Seydina Muhammad.
Ah.
Billaay wallaay taala, li nekk si man nekkul si moom. La ma tëral rek, waaye kon du ma bëre kii.
Na ko Père Thiandoum nga xam boppam rek, mais bu jour waa sama diggante maam moom, xam nga lan la? Xalaat ñàkk, xalaat ñàkk la. Damay ñaan Yàlla muy may ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam, barki Serigne Touba Mbacke. Loolu kese laay ñaan, ñaanuma leneen. Bilaay walaay, di sant ñëpp. Waaw, di woo waa Kër Mbaye Fall ñëpp laay woo waa Kër Mbaye Fall.
Jërëjëf. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñoo ngi sant Serigne Touba bu wér, di ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm bu baax a baax a baax, barke Serigne Saliou. Maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi teew fii, maa ngi lay nuyu, di leen ziare, di nuyu monsieur le maire Bamba Fall, di nuyu ñaari mbëri, fils de Balla, général Malika, di nuyu bépp mbër bu fi teew, di nuyu ménager yi, Matar Ndiaye ak Baaxum, sama grand frère Bada Jonn, maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu Daouda, mon ami, mon frère, kii maa ngi moom samedi ak dimanche la bis xaju ci, maa ngi lay siyaar bu wér, di nuyu ñi nga xam ne ñoo may jàppale ci bis bi, samay sponsor waa Distingo, Kaye Distingo, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa diwlin Sador, samay doomu ndey, samay xarit moom ko. Di ñaan Medina bi yëpp ñuy consommer diwlin Sador, seen doom yi di jàngi ñuy jënd ay kaye Distingo. Bamba, maa ngi lay gërëm bu baax, di ñaan ci barki Serigne Saliou, Yàlla taxawu la, Yàlla jàppale la. Nit ku baax la, nit ku gëm boppam la, nit ku bëgg lu muy def la. Du ànd ak cuune, jàmbaar la Bamba di àndal, jàmbaar la bëgg. Di wax waa Medina nag, lu ne fàng kenn du ko jeex. Li Bamba def Medina ñëpp gis nañ ko. Kon nag du ma nekk Medina am ku mel ni Bamba Fall, danañ ko toppatoo, danañ ko jàppale. Di wax nag képp koo xam ne Bawol nga dëkk, nekk Medina, ñu jàppale Bamba Fall, nekk si ginnaawam, ndax li mu ñu mënal kenn mënaluñu ko. Liggéey lay def, gëm boppam. Di wax waa Medina nag, ku mel ni moom boo ko amee doo ko fooyee. Tee leen Bamba, Yàlla jàppale ko. Jikkoom ak jëfam, wallaahi al azim, romb na mairie Médina. Su ngeen xamoon li ngeen yor, di ngeen ko téye fukki loxo ak juróom.
Contrat ñoom ñoo jël avance. Bu ñu tëjee barrière yi, ñoom ñaar rek ñoo fay des. Kon ku ànd ak ñoom, da nga leen a war a jàppale ci seen bés, gunge leen ci, mais bu leen yàqal, bu leen indi fitna. Ni ko monsieur le maire waxee, les forces de défense et de sécurité ñi nga xam ne ñoo fi tey, muy le groupement mobile d'intervention, ñi ngi leen di gërëm ci seen taxawaay, ci seen esprit républicain, ci seen engagement ak seen détermination. Vous êtes des soldats de la nation, vous servez la nation avec patriotisme, avec détermination et avec rigueur. Na leen nit ñi di bàyyi xel, xam ni ce sont nos frères. Bis bu événement amee, li nga xam ne moo leen soxal mooy veiller sur la sécurité des personnes et de leurs biens. Te loolu amuñu ci masla, amuñu ci lu nga xam ne dañ ko ci négocier. Kon nag ñu ñëw ci combat bi diggante Fils de Balla ak Général Malika. Combat gënu ko rëy, combat gënu ko ne. Ñaari gaynde dëgg la Assane boole, ñaari jàmbaar dëgg la Assane boole, ñaari xale yu tolloo dayoo la Assane boole, ñaari xale yu am gannaaw, am fit, am jom, am fulla, am fayda la Assane boole. Moo tax bu ñu dajee ñoom ñaar, faaw mu xaw a tàng tuuti, parce qu'ils ont le sang chaud. Ñaari jeune la ñu entraîné ba Yàlla may leen kattan, macha Allah. Le 24 ñu war a fenkoo ci biir géew, kurpañ yi dina tàkk, bëre bi dina neex, ñoom ñaar en bas en arrière, que le meilleur gagne. Général, bés bi daanaka ñëw na ba pare. Waaj nga ko, waaj nga ko ak say mbokk, ñëw nga, yëngal nga, waaye nag le 24 sa waay du la may dara.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, Buun, Kër Massar, àll ba ñaax, montagne, waa Mbëbës, di nuyu suma mafia bi ma àndal, di nuyu suma xarit yëpp, di nuyu assistant bi, journaliste yi teew yëpp, di la nuyu Père Thiandoum, di nuyu suñu papa Bamba Fall, di ko siyaar, di ko jox wàccu waayam, di nuyu ñoom Baye Demba, di nuyu waa kër famille Père a kii nu mu tuddati, tëggkat yi, waa kër Pape Seck, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu Père Bada Dione mi fi teew, ndax yaakaar naa ne kuy dund làmb la vraiment. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu suma adversaire Fils de Balla, di ko jox wàccuwaayam, naan leen lii làmb la rek, dañoo ñëw pour fair play, waajal bis bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, voilà.
Le 24 mooy bés bi. Wax naa ni bu arbitre bi tëjee barrière yi ba ni la pare nga, ni sa adversaire pare nga, ma yuuxu dimanche, yéegal pression bi, yéegal adrénaline bi, arbitre bi wàccee loxo bi, sa diggante ak mbër nan la nar a demee?
Pare nañ démb, tey soog a ñëw. Man làmb mooy suma métier. Man du ma mbër boo xamante ne damay bàyyi ba am combat di entraîner. Pare naa ci côté bépp, pare naa ci tous les plans. Làmb ji bu doonoon léegi léegi rek pare naa. Di ñaan Yàlla, am na yu fi jot a jaar, Yàlla nañu Yàlla lafal cat ba làmb ji yegg ci jàmm. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal suma bopp jàmm. Di ñaan bala 24. Waaw, loolu laa wax.
Le 24 mooy rendez-vous bu Fils de Balla. Gis nañu nga ñëw, bi nga dugg see, affaire yi xumb na, tàng na.
Sëñ Xaadim, sëñ Abo, sëñ Moussa, di jëpp waa amoo 456 yëpp fi ma yeewoo. Di bëggee tamit sama papa ak sama yaay.
Ku ci mel ni sama mag yi, ñoom Papi Ismaïla, sama gars yi ma àndal yëpp, mafia bi, gars yi ma àndal ba combat bi taxaw ba léegi, man ak ñoom ñooy fanaan chaque jour, ñooy ànd entraînement, ñooy fanaan. Maa leen di bëggee bu baax. Waaw, di bëggee Bamba Fall tamit, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko wax tamit ay xale lañ rek. Waaw, lii moom mënu see ñaax si siyaar bi. Waaw, di nuyu tamit sama papa Aziz Ndiaye, maa ngi koy bëggee bu baax, di gërëm sponsor bi ma sol, maa ngi koy bëggee bu baax, moom moo ko moom Zalor, sama papa, maa ngi koy gërëm bu baax, Aziz Ndiaye, di bëggee tamit Assane, Assane, ñu ngi koy bëggee bu baax, ndax làmb ji yàgg na, métti na, mais ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko sant, di sant ñëpp. Waaw, bàyyi ko kenn tamit, waaw.
Wax nga ko, lamb ji yàgg na, yàkkamti ngaa ñëw ba le 24 jot nga jëflante ak général bu Malika. Bu arbitre bi wàccee loxo ba nga yuuxu dimanche, yéegal pression bi, yéegal adrénaline bi, lan nga nar a def sa diggante ak ki nga xam ne mooy général Malika?
Père Mor, kii bu jour laa mu jaar, fu ma ko jaar, fu ma ko bëgg a jaar fa lay jaar.
Ah.
Barki sëñ Bamba, man xale laa. Fu ma ko jàppee, fu ma ko jaarloo fa lay jaar. Mu koy neex, mu koy naqari.
Yaay dirigé.
Maay dirigé ci làmb ja, man maay dirigé. Man laa koy ñaan mu ñëw taxaw, man maay dirigé làmb ji, moom na taxaw rek, loolu laa koy ñaan.
Général bu ñuy maaj loole lu fi bëgg a indi, nee na moom mooy diriger, te ab général en général mooy diriger.
Loolu baax na, bañ yegg ci, bañ yegg sa laay wax, ndax man xam naa ne oo ma tànk ginnaaw te du ma góor yàlla buy arrière, du sama morom, du forme bii moo may arrière loolu, non.
Forme ban?
Man am na forme yoo xam ne man bu ma ko yoroon dootuma bëri. Man maa la wax loolu, man xale laa, damay liggéey, yaa ngi may dégg. Li am solo mooy nee naa la làmb ji yàgg na, taxaar bi dafa metti, te am na leneen lu ma war a waree lu dul lii. Yàlla nañu yàlla la fa cat ba bis ba rek. Di woo suma sëriñ Cheikh Ablaye Diop borom xaas, naan ko mu jàpp ci làmb ji bu baax. Di woo zone technique, suma doomu ndey, di woo waa Gueule Tapée, waa agent d'hygiène yi fi nekk, service d'hygiène, suma xarit Pa Matar a ngi fi, ñoom Baara, ñoom Mbóoj, gars yi yëpp maa ngi leen di woo, naan leen làmb ji seen làmb la, ñoom Mbaw, ndax fii dama fay am cër, sama kër maama ngi fii ci ginnaaw. Comprendre nga? Li am solo mooy yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bala 24 loxo dina dar gémmiñ te bu taxaw.
Mais fils nee na forme bii nii ba damaa xamul nag forme bi lan moo ci nekk.
Buñ si méegoo dinañ xam ko bu doole, moom du tànk yi moo may daan, xoolal tànk yi, tànk yi du moo may daan. Barki sëñ Bamba, du tànk yi moo may daan, du tànk yi moo may daan. Billaay walaay, kii fii la fekk nar a daanu sànq, ay tànkam dëgërul.
Ah.
Kii du kii moo may daan. Yow général, du yaa may daan, fi nga ko teg baaxul. Yow du yaa may daan, loolu laa bëgg nga xam ko nag, kii du moo may daan.
Aca woote leen.
Kii biiram bu rëy bi muy mel ni meer bu góor nga naan ma du yaa may, yow demal liggéey waay.
Sama biir be xoolal, dafa gis daa li mu yaakaar moo amul woon, daa jàppoon ne dama doon tëdd nelaw, moo tax li maa ngi nii, xoolal, man xale laa.
Yàlla xam na ne du lii moo may daan.
Yow du yaa may daan, yow du yaa may daan.
Aca woote leen sama ñaari gaay.
Waaw, damay woo tamit ku si mel ni sama papa Aziz Ndiaye, waa famille kër Ala Ndiaye yëpp maa leen woo, Masata, Khalil, Sora, Badou, di bëggee sama mafia bi, gars yi waa yëpp, di bëggee waa Tëngéej, di woo waa Tëngéej, waa Paris, sama mbokku kër yaay ak sama papa yi, maa ngi leen woo bu baax. Di bëggee sama gars yi ku ci mel ni waa Deux Roues, mafia Deux Roues, maa ngi leen di bëggee bu baax, ñoom Aba, gars yëpp, ñoom Jogo, di woo waa Amo 6 4 5, di woo waa équipe bi yëpp, suñu équipe président bi, di woo tamit monsieur le maire Baba Fall, ñu ngi koy wax tamit làmb ji métti na, yàgg na. Waaw, ñun soxlawuñu dara, ay billets rek lañ soxla, ku ñu jàppale nga jàppale seen billet, loolu lañ koy sant, sant ñu ko leneen, dañu may ay billets rek, ndax ñu topp dafa bari. Waaw, di bëggee waa Daaru Minam tamit, sama boy yi, aw ma seen fay. Di bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Fils de Balla rek maa ngi lay woo bu baax, nga ñuy jàpp si combat bi bu baax. Di woo, di gërëm ñoom Balla Gaye 2, Lac de Guiers, Abdou Diouf, Elton, mbëru géej waaye yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax. Di bëggee tamit suñu coach Lamine Golo, waaye école bi Balla Gaye, maa ngi leen di gërëm bu baax, waaw.
Waaw, man damay woo waa Malika, Yëmbal, Buun, benn bara, Kër Massar, àll ba ñaax, waa Montagne, waa Mbës, ndax ñooñu laa am. Di woo waa Medina, sama mbokk Bawol Bawol yi fi nekk di dundu laam, maa ngi leen di woo, di woo ñëpp, di woo waa Casamance, waa Badiana, waa Bayla, waa Bignona, waa Djignaki, di woo waa Jaxaw Siin, di woo waa Marale, di woo waa Fatick, di woo képp ku may jàppale, maa ngi lay woo. Di woo waa agent pénitentiaire yi, naa leen làmb ji seen làmb la. Di woo suma gars yi, képp kuy suma lonko maa ngi lay woo. Modou Kane, mafia Italie bi, maa ngi lay woo. Ahmed Fall Zougole, maa ngi lay woo. Zoo technique, maa ngi làmb ji sa làmb la.